Koy xalaat parce que yow quand même am nga benn relation particulière ak njiitu Pastef, mën nañ ko tuddee particulière parce que gis nañu ne souvent dans ces combats dañu la fay seen peut-être jàppale parce qu'il est député, mais relation yi tout le temps da nga koy fësal sa diggante ak
Sama dooma ragal féete day xañ a wërsëg. Sama dooma Fatou Abdou, sama doom nga, yaa ma xool ba mu neex la, du maraami lay denc nga ni ma yaay sama yaay di ma fekk Italie, may ànd ak yow. Booba du ma député de.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Booba infirmière simple la.
Dëgg la.
Nga fekk ma fa may liggéey, dem nga sax ba ni ma jël si ca hôpital ba.
Dóor waar.
Dóor waar. Du dëgg. Yàlla dogal tey ma doon député. Fatou Abdou, kër gi bu ma amul woon jotu ñëw fi xuloog Bugaan, ndax man xuloo gaaw naa ci te Bugaan damaa xuloog yow léegi ma wax la ko, mais Fatou Abdou ma fi indi, sañ naa ko xanaa su ma ko waxee noonu la. Bon, Bugaan suma xarit la, mais su ma maanaam nit bu la xoolee man leen rek ma mën a man boo ma wonee ngor rek won ma ni dama laa bëgg, la ko yàq ci yow lay jóge Alima Ndione. Waaye bis boo jàppee ni won nga ma bëgg, ma won la bëgg ba nga bëgg maa wañ, keroog nga may ñàkk te dootoo ma am. Ousmane Sonko daf maa bëgg, won ma ngor. Ci ascenseur u Assemblée nationale lañ daje, mu daan ni ma, ma daan ni ko, mu daan ni ma: "Ah, yow yaay député diaspora bi?" Ma ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ma, ma ne ko: "Xanaa yaay Ousmane Sonko?" Mu ne ma: "Man la kay Ousmane." Ma naa Ousmane Sonko kay. Ma ne ko: "Ah, yow nag gis naa ni dangaa xew, yaa ngi commencé am ay xale yu ndaw ndawaan." Mu ne ma: "Yow yaay Mame Diarra Fam de?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, yow moom dama laa bëgg, sama yaay nga." Ci biir ascenseur Assemblée nationale, premier jour entre rentrée parlementaire. Dégg naa ni guerrière nga la ma wax. Ba ma ko waxee ba tey delluwu ci ginnaaw, mais xam na relation bi ma booleeg moom, relation maternelle la, fraternelle la, mais xam na ni dama jeex ci président Ablaye Wade. Soo man léeg-léeg mooy dugg këram, keroog na dem këram sor baxa teg ci zone, mu ne ma: "Mère, bàyyil sa affaire PDS yi ngay indi, yow foo dem sol affaire PDS." Gis nga ma tey ni ma def, ma ñëw kër yëfu waa ji Fall, Déthié Fall, sol zone bu la, mu yërndu ni ma: "Ah, zone bu la nga solati yow daal foo jëm." Yëpp xam na ni man PDS laa, xam na ni man Ablaye Wade laa gëm, xam na ni bu ma sañoon suba buy mag yi génn buy joxe cahier de charge bi, Karim la koy jox. Waaye sama doom la, lu mu dugg maa ngi ca ba jeex tàkk, bañ defee ni moom la. Man pacte de confiance bi ma signé ak yow, signé ko ak Alima Ndione, moom signé ko ak tine ko ak nu moom rek laa signé.
Lu mu duggul moom la, mais yeggul ba ci peut-être mu nga mu nekk.
Non, da nga ni da ngay jëm ci coalition.
le président de la République Yegg na foofu.
Da ngay jëm ci coalition. Donc su fekkente ne mën naa cee wax dara lu jariñ, lu jubóole, lu àndale PDS ak Pastef, ku ma ko ca laaj ma wax ko, ku ma ko ca laajul ma toog fa ma toog ba PDS ni lii laa décidé, ma ànd ak loolu ak PDS.
Kon gis nga PDS aujourd'hui lëkkaloog ak Ousmane Sonko ci échéance yu ñu jëm.
Mais pourquoi pas? Ay local lañ jëm. L'alliance PDS Pastef ak ñi ñu àndal nii sera fatal pour Macky Sall. Il travaille toujours nag pour yàq.
Lan nga ciy dox yow? Est-ce que yaa ngi
Tànk yu baax yu wóor.
Yan jéego lañ nekk di ci def pour mu am
Dama ci doxi tànk ndax li tax tànk yi ma ciy dox mooy fii ma toog di ko wax nii, président Karim Wade nga ma jàkkaarloog man, waa PDS ak may xool. Man du ma ko ragal, man lu ma xalaat wax ko, man lu ma xalaat wax ko. Fii ma toog di ko wax, sama liberté laa jël di ko wax. Nous avons un grand parti muy le PDS, wax naa ko sànq, mais il nous faut des alliés de taille suñu bëggee jëm fi ñu jëm, parce que dañoo am suñuy candidat ñu takkal leen yu bon, muy Khalifa Sall di le président Karim Meïssa Wade. Te ñun ànd ak ñëpp a ñu jig, juboo ak ñëpp, xeex gagné Macky Sall, changer la donne.
Mais guerre de positionnement du am parce que Pastef parti la, PDS moom kenn waxaalewu ko.
Alors ci loolu
Est-ce que guerre de positionnement du am bu fekkee alliance dafa nar a am pour élection locale
Non. Non, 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 guerre de positionnement du am. Waaye bëre mbër, waaye ku ne xam na kilo man da nga ko dul nangu waay.
Souvent nag moo looloo yàq seen
Bëre mbër, xoolal, ñoo yaa ngi tudd ñoo ñin ñoo xam ni ñoom ñëpp xam nañ PDS.
Ñoom ñëpp a xam PDS.
Mais est-ce que ñaari kuy dinañ bokk mbalka? Est-ce que ñaari kuy dinañ mën a bokk mbalka?
Bien sûr, ñoom ñëpp xam nañu Ablaye Wade nag mooy
Bu Karim bëggee nekk président, Ousmane Sonko fële aussi honorable.
Karim la ñuy wax, xam nga waxee.
Xam nga, jusqu'à présent nag, c'est le président Ablaye Wade, le secrétaire national du parti démocratique Attention, en argumentation, des arguments, xamal ni sama góor gi mooy secrétaire national.
Waaw, mais le candidat, votre plan A et votre plan B. Ma ne, honorable, On n'en disconvient pas, mais votre plan A, votre plan B et votre plan C, c'est Karim Wade.
Le plan C et
Donc aujourd'hui, on ne parle plus d'Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko. Ñii li ñu la laaj mooy Abdou Ousmane Sonko ak Karim Wade, est-ce que du nekk peut-être li ñuy wax, li Fatoumata wax ak Nene?
Xam nga loolu ñu ngi koy wax ci présidentielle. Xam nga loolu ñu ngi koy wax ci des élections présidentielles.
Waaw, mais alliance aussi mën nañu dem ba élection
Mais Non, mais alliance, xam nga fii président Macky Sall, président Ablaye Wade, lii xew tey ba ku ci nekk ñii naan mburoog soow, ñii naan kaaneeg poobar, ñii naan nangam, yàgg naa xew ci réew mi. Alima Ndione, président Ablaye Wade dugg na ci gouvernement Abdou Diouf ba taay génn dem élection ci ëllëg sa, am ay voix, am ay électeurs am a koy woteel. Na leer, gis nga entrisme bi du tey, ça a duré. C'est que booba réseaux sociaux.